Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa daara yi mbokki Bawal, seen mbokk Modou Habib Cissé mi ngi leen di nuyu ak di leen siyaar, di am mbégte lool ànd ak yéen ci yenn ci doxalin yi nga xam ne wala programme yi nga xamee ne daara ji mi ngi koy amal. Tey nag bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala ñu war a tàmbali ak yéen benn jataay boo xam ne bëgg nañ bu soobee Yàlla bu nu borom bi mayee kàttan ak tawfiix ñu di ko amal àllarba ci guddi bu nekk incha allah ci waxtu wi. Kon jataay bi nga xamee ne moom lañ bëgg ànd ak yéen mooy nataal boobu nga xam ne dugal nañ ko léegi, muy téere boo xam ne mi ngi tudd Maxattaatun fi xayaati yatim, muy ay taxawaay wala ay wàccuwaay yoo xam ne day wax ci dundu benn ab jirim, kenn ci suñu sëriñ suñuy baay ci diine bind ko, muy cheikhana al ustaaz al docteur Mouhamed Ahmed Lo xafisahullah wa raa. Muy téere boo xam ne xam naa ne wax nañ ma ko ay yoon ngir ma mën koo tàmbali di ko leeral sama kem kàttan, waaye damay hésité lu bari ci ndax jar naa ko ak ndax jaru ko, wala ci ndax war naa koo def ak waruma koo def. Li waral loolu yaari mbir la. Sabab bi tax ñaar bariwaane lool buñ may sàkku ci man ma leeral ko, waaye ma xaw a diit diital, yaari yëf moo ko waral. Bu njëkk ba mooy néew alliwo wala gàtt alliwo ak néew xam-xam, ak itam ñu ngi koy waxee ñàkk ay bagage ci làkk wi nga xamee ne moom lañ binde téere bi, muy làkku arab, waaye itam làmmiñ woo xam ne daa desee fasaa. Loolu mooy bu njëkk ba ci li tax ñaare du ma bëgg ci tuxal ab téere boo xam ne dañ ko binde ci làkku arab di ko yóbbu ci làkku wolof. Beneen ba itam mooy làkku wolof wi des naa leer, kon daanaka làkk wiñ ko bind ak wiñ koy toxal yëpp wiñ koy toxal bëgg ko caa yóbbu ñaar yëpp daanaka da nga caa xaw a tële. Loolu nag daanaka ku mel noonu noppi rek moo ko war. Beneen ba mooy ki nga xam ne mooy ki bind téere bi mi ngi dund ba léegi, te itam leeral yi nga xam ne ñoo ngi koy def mën naa yegg ci moom, te itam manees na cee waxin woo xam ne jubluwutoon waxe noonu, te li ñu koy yóbbee mooy suñu àlluwa yu gàtt. Ñaari mbir yooyu kon tax na ba tàyyi ma xaw a di diital ci dugg ci soobu ci liggéey bi mel nii. Waaye itam ci geneen wàll gi ma gis na rek manees na àkk ngir jëm ci yoonu leeral ko, ndax ñaari mbir. Bu njëkk ba mooy ñi koy sàkku bëgg xam lim ci wax bari na lool, te nag dañuy wax ne marchandise ba bu ña koy sàkku bare rek mu daal di doon loo xam ne lu cher lay doon, waaye mu doon itam loo xam ne li si war a wuti la. Ñaareel ba mooy téere bi damaa gis ne téere jarbu la, te mooy li ñu tudde expérience boo xam ne tullaabul ilmi, te mooy ñi sàkku xam-xam bu ñu xamee li ci biir ak borom téere bi jéego yi nga xam ne seq na ko ba yegg si fii, loolu dana leen dimbale lool ñoom itam ñu mën a roy ci moom. Ndax ni ma koy faral di waxee téere bi, kon ni ma koy faral di waxee téere bi téere nettali la, lu ñuy wax riwaaya, ñu koy wax roman, waaye itam téere adab la ci ki nga xamee ne xam na arab bu jàngee téere bi, waaye itam téere xam-xam la ak culture, téere taarix la ay taraajum, maanaam xamle ay nit ak i dëkk, waaye itam xamle li ñu tudde mboor te mooy taarix. Waaye téere tajaarub la te mooy ay expérience yoo xam ne dana soxal lool ci yittewoo ak sàkku xam-xam, waaye itam méthode la ci ki nga xamee ne taalibe ilmi la. Kon njariñ yooyu moo tax kon ñu gis ne leeral ko daal kem kàttan ñi nga xamee ne amuñu yaatu gi nga xam ne yow Yàlla may na la ko ci làkku arab, nga leeral ko sa kem kàttan ñu mën cee jariñu, donte sax la ngay wax niñ koy waxee ca kaw rek ngay raay, waaye loolu jàpp naa ne dana am njariñ. Loolu moo tax kon ñu mujj gis ne daal mën nañoo sóobu rek ci liggéey boobu, di ñaan Yàlla mu yombal ko ca defal ñu fasaak làmmiñ. Téere bi nag incha allah niñ ko bëgg a leerale bu soobee saa borom, du ne dañuy tàmbali ci kaw di ko leeral baat ak baat, maanaam di ko firi baat ak baat, ndax loolu njariñ la mën naa bañ a xaw a bari, waaye dañ ci jaar jaar boo xam ne rek dañuy fexe ba yeggale maanaam ci kiy diglu, boo defee mu mën caa jariñu, waaye itam mu wax ji mën a gàtt ba du bari lool. Loolu mooy jubluwaay bi nga xamee ne noonu lañ ci bëgg doxe. Balaa boobu nag dina am ñaari nataal yoo xam ne dinaa ko dugal, def ci tuuti njañ sa mooy taaliq, ngir ndax lee mën naa am dana gën a maynu ak dégg ci téere bi fan lay waxe ak nan lay waxe bu soobee saa borom. Waaw kay, li mooy nataal bu njëkk bi. Ci feggu téere bi ci suuf boo xoolee nataal bi nga ciy gis muy benn montagne désert bu kawe, am jëmm joo xam ne jóge na ca suuf di góorgóorlu, di góorgóorlu, di yéeg ak a daanu, di yéeg ak a daanu ba yegg ca sommet ba. Ndax boo xoolee fi nga xamee ne fi la nit ki doon jaar, nekkul ne rek ay benn benn jéego moo fi jaar, waaye gis nga doxin wi dangay xamal ne kon sonn na ci doxin wi, na yéeg ak jàppandoo ko di réeku ba yegg. Loolu di jàpp di tegtale jubluwaay bi nga xamee ne moo tax, wala bokk na ci li tax mu allif bi alayhi xafisahullah kon di ñu jox jëmmi téere bi, mooy ne rek adduna moom noonu la, da ngay tàmbali di jugo ko daanu ba egg fa nga xamee ne foofa la borom bi subhaanahu wa taala bind ci ne da nga fa yegg. Ca loolu dana feeñ lool ci téere bi. Loolu di tamit di am njàng moo xam ne mu xóot la ci képp koo xam ne mi ngi ànd ak moom téere bi, mu war cee jariñoo noonu. Xam ne adduna moom noonu la ko Yàlla binde, jéem ak daanu la. Li bon rek mooy ñàkk jéem, waaye jéem daanu loolu dalay yokk tajruba, dalay yokk jarbu, nga gën a xam mbir ya, gën a xam ëllëg naka ngay fexe ba moytu daanu daanu yooyu. Kon image bi wala nataal bi ñu gis, waa ji ñu ci nataal muy dox dem na ba yegg fa sommet ba, fa kaw a kaw, loolu tegtal na def na ay effort yu rëy a rëy door a mën a egg foofu. Beneen nataal wi mooy boo ubbee nag ñaareelu xët wi ci téere bi, di ngay gis saar wi nga xamee ne moom la muallif bi xafisahullah ubbee téere bi, muy bismillahi rahmaani rahim, wadduha wa layli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wajadaka dallan fahada wajadaka ailan fa agna fa amma alyatima fala taqhar wa amma assaila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa haddith. Saar wi borom bi subhanahu wa taala daf ci wax ak jaamam ndawam li mu tànn yónni ko muy sang bi alayhi salaatu wassalaam. Waat borom bi waat ci yenn ci ay waxtoom, lu mel ne waxtu yoor yoor, waxtu guddi, xamal ko na ko man sa borom day mësuma laa bàyyi, mësuma laa mere.
Man ku la jàpp laa, ku lay taxawu say mbir laa. Na ko nag daa fekk na la ma la dencal ëllëg moo gën, moo ëpp foofu itam li nga xam ne moom laa lay jox fii. Waaye nag sa boroom dana la jox ëllëg ba nga gërëm, dana la jox ba nga gërëm. Waaye nag loolu taxul mu bàyyi la fii ci àdduna, ndax am na yu baree bari, situation yu baree yoo xam ne génne na la ca. Yooyu da ngay xam ne bu ma la diggee kon ne la ëllëg dana neex, nga mën koo nangu wala sa xel nangu ko. Ndax yéen wolof yi yéenay wax ne ku la jox ndékki ak añ bu la diggee reer nga war koo gëm. Ginnaaw nag maa la defal yii, bu ma ne ëllëg dinaa la jox ba nga gërëm, def naa loolu dana war a dal sa xel. Mooy ne ab jirim nga woon, man Yàlla ma safoo la, daal lay fat, jàppale la ba mel ne ñàkkoo kenn, ñàkkoo leen. Ma fekk la itam ngay ko réer ci xam-xam ak gindeeku, man Yàlla ma gindi la ba ngay xamale. Waaye itam njub gi nga xamee ne moo la borom bi subhaanahu wa taala di joxe nit ñi jaarale ko ci yow, loolu kon di sag bu rëy rëy. Waaye itam ma fekk la nga doonoon koo xam ne ku ñàkk la ci doxalinu àdduna, man Yàlla ma jox la ba nga woomal, mujj woomal. Kon nag ginnaaw yooyu yépp man Yàlla maa la ko defal, na nga fexe ba képp koo xam ne jaar na ci situation yii nga jaaroon, bu dikkee yow itam na nga ko taxawu comme ni ma la taxawoo. Moo tax ab jirim bu ko jànni baa di ko nga koy gëdd, bu ko jànni. Ki nga xam ne daa dikk di laaj itam, wala ab jirim kon bu ko gëdd, waaye itam ki dikk di laaj bu ko jànni. Waaye itam loolu di ak xéewal gu mu la defal, kon am nga droit nettali ko. Loolu luñ ci dégg bari na lool, mooy li ma doon wax léegi ci góorgóorlu geeg xam fa nga jëm ak jaar ci yoon wa góorgóorlu, loolu lépp daa am lu koy accompagner ca mooy tawfiqullahi subhanahu wa taala. Kon loolu leen lu ñu dégg ci saar wi na ànd ak loolu lépp nag, jaam bi bu amul tawfiqullahi subhanahu wa taala fa mu jëm mën na faa bañ a yegg, wala itam yeggin wa du rafet. Waaye itam nuroo gi am ci kële nga xamee ne moom la borom bi subhanahu wa taala wàcc ci moom saar wi, mooy suñu sang alayhi salaatu wasalaam, ci doonoon gi mu doon jirim, ak itam ki nga xamee ne mooy borom téere bi itam situation boobu nga xam ne dund na ko. Waaye itam santaane bi nga xamee ne moom la borom bi subhanahu wa taala tëjee saar wi, mooy xéwal googu mën a defal kat ayul nga di ko nettali ak di ko waxtaane, bu dee ne jubluwaay ba mooy rek ngir fàttali ne man maa la defal xéwal googu nga sant ma ko. Bu dee ne jubluwaay ba rek mooy sak cofeel ci man gën a yokk. Waaye nag bu fekkee jubluwaay bi mooy tiitaru ak a wanewu, subaa moom loolu moom day aay. Moo tax kon dañu jàpp ne téere bi ci buntu boobu rek lay dugg, mooy buntu feeñal xéwalu borom bi subhaanahu wa taala ngir gën koo mën a sant. Ginnaaw kon laltaay yooyu ak leeral boobu, ñu daal di sóobu rek ci téere bi. Aji bind ji, Yàlla ko Yàlla dëgëral ca sàmm ko, ci tàmbali bi dafay joxe ngànt ci lu rëy li nga xam ne moom la digmal, te mooy waxtaan woo xam ne dafay aju ci sa jëmm. Loolu kat ku xam dara xam ne loolu lu rëy la, waaye itam lu diis la, lu mettee metti la, ndax day mel ne nit bakkanam daf koo jege. Boo moytuwul rek waxtaane sa bopp mën na laa dugal ci loo xam ne lees ŋàññi la, loolu lay dogal ngànt. Waaye itam muy laaj mbokk mi nga xamee ne muy wax ak mbokk mi nga xamee ne moo yor téere bi di ko jàng, mel ne dafa koy fekk ci ay yëg-yëgam di ko tontu, di wax ne xam naa ne du jomm nit téye téere bi ne waaw, waa ji bindi téere moom mooy kan ba nga xamee ne dama koo war a liiral, ak lan moo tax sax mu bëgg ma liiral ko, ak liir téereem bii lan lay yokk ci man ci xam-xam ak ci culture ak sax ci bànneexu jàng, ak lan la may dolli cim xel bu ma leeree téereem bii. Mu daal di ki tontu laaj yooyu nga xam ne laaj la yu ñuy defe. Mu ne dëgg la, laaj yi yépp de nit ki mën na koo laaj ak yudul yooyu ak yudul yi ci yi nga xam ne dana rot cim xelam. Waaye bàyyil ma dee la, man kat dëgg-dëgg footewu la pour ne na nga jàng téere bi, waxuma la itam na nga ànd ak man sama wàccuwaay yi ma jaar yëpp nga wàcc fa ngir xam lan laa fa doon def. Waaye daal xamal ne lu mën a xew, li ma def ba Yàlla may ma lii, yow day nga def lu mel noonu, lees rafetlu la, lees rafetlu la. Ànd ak nag xamal ne lii may bind dëgg la, mel na ne maay acteur bi joué film bi ci niñ koy waxee, waaye nag man ak yow ak moom ak ñoom, maanaam daal maasug démb laay bindal ci gàttal, maasug démb ñëpp laay bindal. Ndax kat jaar-jaar yi ma jaar, jafe-jafe yi nga xam ne dund naa ko, muñ gi nga xam ne muñ naa ko ba Yàlla dogal ma yegg fii, bariyaana lool ñu mel ne man ñoo xam ne ñoom itam jaar nañ ci jafe-jafe yooyu, jéggi nañ jéggi jaaroo jéggiwaay yooyu nga xam ne jéggi naa ko, dox nañ ci yoon woowu nga xam ne dox naa ko. Ànd ak nag bañ fay dox jàquñu, tiituñu ba yegg fañ jëm, ba yëkkati drapeau bi. Ok, asalaamaaleykum mbokk yi, kon ñu jéggalu ci dagg-dagg boobu gaaroo ñu. Kon ba léegi ñoo ngi ci tarjuma bi. Mu mel ne muallif bi dafa am ay laaj yoo xam ne da ko doon tontu ci ki nga xam ne léeg-léeg mu laaj. Mu ne ko waaw, dëgg la, dana rafet sax nga liiral jirim boo xam ne daa teel a ñàkk ay waajuram, waaye ànd ak loolu lépp jaar na sa àll ba, ca daara ya, toxoo fa jëm ca dëkk ya, waaye jéggi tund ya, yéegi itam xur ya, jaar ci biir forêt ya, ci biir gott ya, rombanteeg rab yi, rab yay mii nekk, rab yay fàdde yépp. Léeg-léeg mu dox ak tànk, léeg-léeg mu dox ak dàll, léeg-léeg mu jéggi ay dig, léeg-léeg mu dugg ci ay néegi ñax ak i baraak, léeg-léeg mu jànkonteeg tàngooru jant bi, léeg-léeg mu jànkonteeg sedd bu ëpp bi, léegi itam mu dox ci ron taw ba, ba Yàlla dogal mu egg ca dëkk ya gën a kawe, jaxasoo ay nit yu wuute, waaye jonjoo ay civilisation, ca mooy ay xayta yoo xam ne yu wuute lañ. Dox daal ba yegg fi nga xamee ne kii Yàlla dogal mu dund ci wanagu ñaari waajuram, ñu taxawe ko, sonne ko, yegg na fa, moom itam yegg na foofu. Waaye itam jàngal téere bi ndax nga xam ne am na laaj yoo xam ne du ñàkk, wala ay cex yoo xam ne du ñàkk, yàgg ngaa bëgg ku la ko tekkil. Te mooy ñu bare bari ci nit ñi ngay gis Yàlla dogal ñu yegg fenn fi baa ñu am lenn, naka lañ def baam ko, te ñooñu fekk seenu dund mook dund jirim bi nuroo nañ. Kon loolu day dëggal rek li nga waxoon ci njëlbeen gi ci ne bindalul boppam, waaye ak maas lay bindal. Mu ne dëgg la, bu fekkee ne sax yow li ma nettali yépp Yàlla dogal ne jaar-jaar yi ma jaar jaaroo fa, dundiin bi nga ma dund itam dundoo ko, ah kon nag demal seeti beneen téere rek, téere bii nga bàyyee ko ñeneen ñi nga xamee ne man ak ñoom ñoo bokk jaaruwaay, ñoo bokk itam dundiin wuñ dund ba toll fii ñu toll, ndax lee ñoom ñu mën cee fàttaliku seen démb ci seen dund gi nga xam ne daa nuroog dund gi, waaye itam ñu mën cee jariñu ci ay jarbu, mooy expérience boo xam ne mën naa am yu ni mel sax ñoom jaaroon nañ ci. Mu ne dëgg-dëgg téere bi day nettali xissa, waaye nag daa jublu bindiwaale lenn ci ay taarix yoo xam ne ay jëmm jaaroon nañ ci, ngir maas gi ñëw ëllëg ñu mën cee jariñu, xam itam màndargay taarix boobu te mooy mboor moomu nga xam ne seeni maam ak seeni baay dund nañ ko ba Yàlla dogal ñu yegg foofu ñu yegg. Kon loolu ci tënk rek mooy njëlbeenu téere bi. Ñu ñëw nag ci wàccuwaay bu njëkk bi, te mooy lim tudde almaxattatul ula, mooy wàccuwaay bu njëkk bi. Mu ne wàccuwaay boobu wala rombuwaay boobu mi nga amoon ci Gox bi ñuy wax Saalum, ci dëkk bi ñuy wax Tawfiix, nga xam ne moo doonoon tooli waajuru aji bind ji, moo doonoon tool yoo xam ne yu dund la ci di ko bay, waaye itam ci aw nit woo xam ne ay donga yoo xam ne ña nga fa woon. Nee na loolu wala dëkk boobu di Tawfiix kon mi ngi ci ndeyjooru dëkk bi ñuy wax Tiib, féete penku Mbul, fu xaw a jege Kayal, bu fekkee ne jëm nga Bawal. Nee na fi la ma ci béréb boobu kon ci la maxatta wala ci la wàccuwaay bu njëkk bi am. Mu ne waajuram moom aji bind ji mi ngi faatu ci mujj weeru yi ñuy wax weeru décembre ci atum 1454, mi 1954. Booba sax ndeysaan aji bind ji Yàlla dogal na feeñugul jamono, ndax booba kon mi ngi ci biir waajuram wu jigéen. Waaye Yàlla dogal bi nga xamee ne góor gi, Yàlla ko Yàlla yërëm, noppalu na, mooy waajuram, bi nga xamee ne yaayam mi ngi ci yidday wafaat ba am yetti weer ak i fan, ci la aji bind ji juddu. Loolu mi ngi tomb ak juróomi fan yu njëkk yi ci weeru awril ci atum 1955, 1955. Waajuram yi nga xam ne mooy soxna Fatma Mbàkke Lo, Yàlla dogal na amoon na ci waajuram wu góor wi di Cheikh Ahmad Lo Isa, Cheikh Ahmad Lo Isa, am na ci ay doom yu jigéen yoo xam ne ñoo mag jirim bi. Jirim bi bu mu ko waxee rek jàpp leen ne mooy aji taalif ji, Yàlla ko Yàlla sàmm ci yàggal ko sunu kanam. Nee na kon waajuram wu jigéen jiitu na mu am ay doom yu jigéen yu bari ci waajuram wu góor Cheikh Ahmad Lo Isa, waaye Yàlla dogal doom yooyu yëpp kenn rek moo ca dund, mooy ku ñuy wax soxna Meen Isa la, soxna Meen Lo. Waaye nag waajuram wu jigéen mosa Yàlla mosa ko wërsëgal doom ju góor, lu may ne jirim bi mooy doomam ju njëkk. Yàlla dogaloon itam li wolof yi di wax ne yaayam daa xawoon a bonle, mooy kum am ñaare day dellu, tax moom ak sërëm bi nga xam ne tudd naa ko léegi muy soxna Meen, ñoom rek la am. Incha allah daañu ñëw ci leeral loolu ak taxawaaye càmm. Kon ma fàttali ci mujj gi ci ne bu ngeen déggee rek ci leeral gi ma ne jirim bi mooy aji bind ji, loolu itam noonu lay woowee boppam, ndax daanaka néewaana nga liir téere ba téere bi jeex nga gis ci aw turam lu may na rek biñ koy jox aw tur, ci mooy li ñuy wax tudd ci wolof. Loolu day tegtale rek li tax muy bind mooy du boppam, waaye itam tegtale itam ak woyof gi mu woyof ba bëggul feeñal boppam lu may ca sifa boobu nga xamee ne sifa bu ndeysaanu la, ndeysaan bu daw yaram. Yàlla ko Yàlla sàmm ca wattu ko, bàyyi ko sunu kanam ay ati ati at, waaye itam gën a barkeel ab liggéeyam. Kon foofu la ñu taxaw tey ci jotaay.